Asalaamaaleykum chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV. Ba tey maa ngi nii at seen beneen numéro activité domestique. Gis ngeen ma fan yii rek, maa ngi woon diwaanu Cap Skirring. Fu mu ne damaa basculer direct carré complètement, jël beneen destination. Maa ngi diwaanu Kafountine. Kafountine nag, ku ko xam xam ko ci, macha Allah, dëkk boo xamante ne tourisme bi xaw na faa dox. Waaye nag particulièrement maa ngi ci village u Diana. Diana nag tey fii laa fas yéene dalal sama reine du jour. Moo ñu fas yéene wax tey lum ñu indil comme plat du jour tey, ak raison bu ñu dem nag, concept am moo xam seen plat national boo xamante yàgg na fa jamonoy maam lañ, moom la ñuy proposé. Léegi fu mu ne nii nag duñ def lenn nag, xanaa sama si caméraman bi Silla mu topp ma ngi dem xool suñu reine du jour bi tey lan la ñu fas yéene indil comme plat du jour fii ci diwaanu Diana. Sama caméraman, topp ma ñu dem.
Oh, yeah. Oh, my baby, I think you know me and I know you too, my baby. Come to find the love I got for you, my baby. Je t'avais promis yow ma yow forever, my baby. Come xool ci yow mere ma be. Ne woon naa gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mata, my baby. Baby yow la, baby yow la. You my sugar bella, you my sugar bella. You make me kata.
Waaw soxna si, ñu ngi lay nuyu. Jërëjëf. Tey ñun waa AG Pro TV ñoo la seet si woon suñu biir émission activité domestique. Ñu fas yéene laa jël comme suñu reine du jour nag. Diggante bi sore na nag, waaye taamu nañ la ci comme boo seetloo suñu émission bi concentré wul ci benn bërëb rek. Région yëpp ak ci concerné. Tey nag ñoo la seet si. Yaa ngi jàkkaarloo mbokk internet yi, ñu bàyyi la nga wax la tur bi ak sant bi ak yow foo féetee ci diwaan Casamance. Tey ñun waa AG Pro TV fu ñu la seet si ak loo ñu fas yéene indi comme plat du jour.
Ok, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Marie Bassène, maa ngi dëkk Diarna. Di kontaan ci yéen bu baax li ngeen ñëwee fii. Maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Tey nag ma fas yéene leen a toggal fiitëf, olof yi di ko naan ñuul. Waaw, moom laa fas yéene togg tey, ñuul bu suuba duuba daal. Waaw, moom laa fas yéene defal tey.
Chers amis internautes, ñoo ko déggandoo, sunu reine du jour mu nee na tey ñuul lañ fas yéene indi, maanaam mooy tiir. Ñu ko xamul mooy tiir, loolu diw tiir bi doom boobu la diw tiir di jóge. Tey nag loolu la ñu fas yéene togg vraiment 100 % à la Casamance. Tey mën nañu xam lu tax nga taamu ñu plat boobu?
Waaw, boo gisee ma taamu leen plat boobu mooy maanaam suñu njëkk yi dañ ko bëggoon torop. Tax ñun dañoo dem léegi ba fàttee suñu lekk yi njëkk yi. Waaw, moo tax tey ma ne xaaral ma won leen suñu maam yi njëkk yi duñ daan lekk.
Mu ngi noonu nag, daa mel ni concept bi comme niñ koy defee, togg maam, togg démb. Tey boo seetloo Marie moom la ñu indil tey togg démb, indil ñu tiir, ah muy doomu tiir bi. Léegi loolu nag buñ koy togg aajo na dem marché wala?
Waaw, aajo na dem marché. Waaw, aajo na dem marché.
Aajo na dem marché.
Waaw, aajo na dem marché.
Waajal nga sa bopp fu mu ne nii pour pare dem marché?
Yàgg na.
Taamu sa leket bi, yëkkati sa leket bi Marie, ma laaj la ci.
Mu ngi nii.
Ma du tax nga taamu leket nag?
Ah, suñu maam yi njëkk de leket la ñu xam. Waaw.
Lu tax jëloo siwo?
Déedéet.
Wala pañe?
Déedéet, jëluma siwo, jëluma pañe.
Waaw, léegi lu tax, wax ma lu tax nga jël lii leket?
Lu tax ma jël lii? Ndax jël leket nga dem marché day naatal kër. Waaw, day tax sa kër gi day gën a yaatu. Waaw.
Maanaam day law daal.
Day law. Leket luy law la parce que da bu set boo ko jiwee bu buy dem rek la.
Ok.
Waaw, moo tax ma gën a taamu leket bi.
Waaw, kon mbokk internet lu mu ñu indil am na solo. Jéeg ji dee leen jël leket bu ngeen di dem marché. Tey nee na ñuul la ñuy toggal tey nag. Fu mu ne nii xam naa bari naa ci morom ñoo xamante ne doomu tiir bi am na ñu ko mus a gis, am ñoo xam bu ñu ko gisee mosuñoo gis fu ñu koy toggee. Tey nag ñun waa AG Pro TV kese rek, ku bëgg a togg ñuul foofu rek nga mën a dugg seetaan ko, ñoo leen ko indil. Dinañ dem marché, dinañ togg, dara du leen raw. Jël leen seen bloc note. Kon du ñu def leen lu ñu dem jëg dem marché.
Bismillah, nañ dem marché.
Ayca.
Ayca.
To find the love I got for you, my baby. Je t'avais promis you my forever, my baby. Kuma xool ci yow mere ma be. Ne woon naa gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mata, my baby. Baby yow la,
Baby, yow la.
You my sugar bella.
You my sugar bella.
You make me kata kata kaini bella.
Kata kata.
You my number one now, baby oh.
Baby,
Sudul yow du kenn kenn, baby.
Baby,
Baby yow la,
baby, yow la.
You my sugar bella.
Chers amis internautes, gis ngeen ne
Sugar bella.
You make me kata kata kaini bella.
ñëw nañ marché daal di dugg suñu
You my number baby
defe naa dara manqué bi war a dem ci fiitëf bi. Léegi ma bàyyi suñu reine du jour bi mu wax ñu tey ban xeetu fiitëf lañ fas yéenee toggal, ah Marie.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci seen ñëw bi. Di leen naan tey fii def laa di toggal bi nga xam ne macha Allah, fii defu joolaa dëgg. Waaw, fii defu cosaan laay togg tey incha Allah, waaw.
Fiitëf bu mel nan nga ñuy toggal?
Fii bu suuba duuba.
Waaw, mbokk internet yi, ñoo ngi déggandoo, nee na fiita bu super duper la ñuy toggal. Kon di def leen rek ngeen topp ñu, chers amis internautes, yéen ñi xamul lu ñuy toggee fiitëf, di ngeen am détail ba mu yegg incha Allah.
Nekk lu ne ñu daj ko dundal lu nekk fa dañu nekk, baby yow la.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ne sànq tàggoo nañ leen, ñu ngi dem marché. Dem nañ marché nag ba ñëw, dañuy bàyyi reine du jour bi mu détaillé ñu tey lu lan la jëlee marché, li war a ànd ak doomu tiir bi mu fas yéenee togg tey. Marie, mbokk internet yaa ngi lay déglu.
Ok, luy dem ci tiir bi may togg tey mooy damaa jënd ñaam bi, fas yéene tey def carotte, soble ñax, poivron, kaani bu sew, laurier ak jaxatu, netetu ak yéet, kaani guana, tamaate jàmb bi ak chou ak naajo. Waaw, moom laa fas yéene togg tey sama ñuul bi.
Géej sol benn.
Géej gi sol bi.
Day dem foofu.
Waaw, day dem foofu. Waaw, géej gi beurre bi tam day dem foofu. Waaw.
Da nga am ñaari façon géej.
Waaw, ñaari façon géej gi laa jël. Moom laay togg tey, fas yéene ba togg jumbo.
Ah, togg bouillon daal.
Waaw, togg ma tey bouillon.
Togg benn bouillon.
Déedéet, bëgg ma togg benn bouillon.
Da ngay togg naturel.
Dama bëgg a togg naturel.
Ndawal li tamit da ciy dem.
Waaw, ndawal da ciy dem, yàpp bi daf ciy dem. Waaw. Te daal ko fas yéene def daal comme sama maam yi njëkk yi ni ñuy toggee. Ndax ñoom dañu daan togg jumbo. Waaw.
Man léegi nag fu mu ne nii nag, macha Allah, sa ndugg bi yàññ na, maanaam comme kuy togg doomu tiir fu mu ne nii il faut nga soxla nécessité yëpp.
Waaw.
Kii mu tudd sax léegi yow, lan moo tax nga taamu togg naturellement sans def bouillon, ak looy wax jigéen ñi lay seetaan, mbokk internet yi?
Ok, ma bëgg sama mbokk jeeg yi nañu bàyyi togg jumbo. Waaw, ndax togg jumbo bi, bouillon bi daal baaxut. Waaw, seet naa ndax bouillon bi mu ngi sonal suñu góor yi bare. Waaw, sama mbokk jeeg yi daal maa leen di ñaan daal nañu bàyyi togg jumbo bi. Waaw, ndax suñu maam yi njëkk yi dañuy togg jumbo te ñooñu ëpp gudd fan, ñooñu ëpp wér gu yaram.
Dëgg la.
Waaw, nga seetlu bu ñu commencé togg jumbo bi rek ki la feebar yi bëre. Tension bi bëri na. Waaw, nañu sama mbokku jéegi daal nañu bàyyi togg jumbo bi daal.
Macha Allah, macha Allah, mbokk internet yi, waxam am na solo. Nee na bouillon yi daal, jéeg ji buñ ko mënee bàyyi nañ ko bàyyi. Vraiment gis nañ ci loo xamante ni bi buñ ko commencé togg, gàllankoor yi muy indi ci wàllum santé day détérioré wu santé nit ñi. Léegi yow Marie, dama la bëgg a laaj, doomu tiir baa ngi nii am question. Léegi yow lii noo koy def?
Doomu tiir bi ni nga ko gisee ni, dama koy raxas ba mu set. Ko teg, baxal ko ba mu ñor. Su ma ko baxalee ba mu ñor, te da ko def ci gënn gi, dëbb ko, dëbb ko ba mu mokk, daal di ko segg.
Ah ok. Mbokk internet yi, ku musul xam nu ñuy toggee doomu tiir, topp leen ñu A ba Z, ndax man mii sama jëmmu bopp nag xaw naa réer fii, mais nee na nag dina ko baxal détail yëpp, maanaam du leen raw. Kon dañuy jóg daal di jublu ci togg bi léegi léegi rek. Ku bëgg xam na ñuy toggee tiir, nee naa leen dugg leen AG Pro TV, da ngeen togg teg, da ngeen soxla appui yu kenn incha Allah.
Waaw kay, léegi mën nañoo jubal ci togg bi.
Daal di jóg jublu ci togg bi. Kon Aïcha, ñu ngi jublu ci togg bi.
Ok, kii baa ngi nii, ñuul bi teg naa ko, baxal naa ko ba pare, moo nekk nii.
Ñuul bi da nga ko raxas.
Dama ko raxas mu set, waaw.
Def ko si cin, daal di ñuulug teg.
Waaw.
Baxal ko ba mu ñor.
Ba mu ñor, waaw.
Léegi ni mu ñoree nii,
Dama koy génne daal di ko dëbb.
Daal di ko dëbb.
Waaw.
Mbokk yi, dara du leen ci raw. Ndeke doomu tiir bu ñorul bi, gis ngeen ko, moom la raxas ba mu set, daal di koy def ci cin li, baxal na ko. Fu mu ne nii bu ñoree nii lay mel, daanaka ñor na. Léegi fu mu ne nii day jublu ci togg ko beeg segg bi pour am ndox mi, moom lay ñulug, moom lay teg. Dara du leen raw. AG Pro TV nii la dañ leen découvrir plat yëpp yi nekk ci Sénégal gi yëpp, incha Allah.
Ok, suñu maam yi la ñuy def.
Waaye Marie, man yaa ngi may bëgg a jommal nag. Tamaate njamb la ñuy jël di ko def ci bi ngay commencé dëbb nii. Daanaka lii mokk na wala mokkul ba pare?
Mokkagul.
Mokkagul, dese naa mokk.
Dese naa mokk.
Ci def nii nag?
Tamaate doom bi. Waaw, suñu maam yi lañ daan def. Lii mooy seen jimbo ñoom.
Waaw. Jimbooyee.
Waaw, nii lañ koy def.
Léegi lii dañ koy dëbbaale ak moom.
Dañ koy dëbbaale ak moom ba mokk, ñu seggaale ko ci.
Day nag daanaka day fekk ndox bi am na guu.
Am na guu ba pare, waaw.
Maam dëgg nag lañ dem togg maam dëgg. Doomu tiit bi ñu baxal ba mu ñor la ñu dëbb nii, dëbbaale ko tamaate njamb, parce que nee nañu après mooy génnee guu boppam. Maam yi nii lañ daan toggee, soxla ñu ci dañuy génnee rek ñeex mi saf. Yéen daal dama ñoo leen di jommal, ñun AG Pro TV dañ leen di jommal. Xam mare ñu bëgg a jommal. Ah Marie.
Gis nga bañ ngeen mer rek.
Ah dara, dañuy jël bloc nag daal di bind rek, dañuy topp détails yi, dara du leen raw, incha Allah.
Number one now, baby, oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby, yow la.
Baby, yow la.
You my sugar Bella.
You my sugar Bella.
You make me kata kata kaini Bella.
Make me kata kata kaini Bella.
You my number one now, baby, oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Oh, nga ma ma la raw, leer na ma léegi. Leer na ma ne soo demee man du ma ne biir na ma léegi. Biir na ma ne mbëggeel rek ak a fay, leer na ma léegi. Sama xel du jóg ci yow, ni nga demee li ma yëg firndeel na ma léegi. Ni nga féete bee ci man, dellu sil gaaw ñëw ñu nekk. Gis nañ ñu nekk, lu ne ñu daj ko dundal lu nekk. Fo daañu nekk. Baby, yow la.
Baby, yow la.
You my sugar Bella.
You my sugar Bella.
You make me kata kata kaini Bella.
Kata kata.
You my number one now, baby, oh.
Waaw, mbokk internet yi, yéen ñu ñuy seetaan ce matin ba léegi, daanaka mën nañ ne résultat am nañ ko, résultat final am nañ ko, ndax gis ngeen ñëw nañ, dem nañ marché. Tey sur Reine du jour mu indi leen loo xamante ni bi mu lu raar, muy tiir, diwtiir bu ñuy lekk ci grain bu mu jóge, moom la togg à base comme genre sauce maafe. Togg nañ ba pare, fu mu ne nii dañuy daal di jublu si yekk yi. Bu ko defee ay nitam ñëw déguster, xool ba xam togg maam yi muy wax jaar na yoon am jaarul yoon. Incha Allah dañuy daal di jublu ci yekk bi. Marie, defe naa togg nga tiir bi bu suupa duupa.
Waaw, togg naa sama tiir bu suupa duupa ba pare. Léegi xanaa yekk rek. Ngeen daal di xool togg suñu togg maam yi. Waaw, lu muy saf.
Kon baax na, gars yi dañuy jublu ci yekk bi, incha Allah.
Oh, yeah, yeah. Oh, my baby, I think you know me and I know you too, my baby. Come out to find the love I got for you, my baby. Je t'avais promis yow ma yow forever, my baby. Ku ma xool ci yow mere ma be. Ne woon naa gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mata, my baby. Baby yow la.
Baby yow la.
You my sugar Bella.
You my sugar Bella.
You make me kata
Mbokk internet yi, comme ni ñu ko waxee sànq, newoon nañ leen ñu ngi yekk, yekk nañ ba pare nag. Fu mu ne nii ci dégustation lañ toll. Mu ngi ni invité na ay am di jàmm, tey ñu koy xoolal ba xam togg plan bi mu togg ni jaar na yoon am jaarul yoon. Léegi dañuy daal di jublu ci dégustation bi. Marie, mun ngaa ubbi sa bool.
Baby yow la.
You my sugar Bella.
You my sugar Bella.
You make me kata kata kaini Bella.
Make me kata kata kaini
You my number, number one, now, baby, oh. Su dul yow du kenn, kenn, baby. Oh, nga ma ma la raw, leer na ma léegi. Leer na ma ne soo demee man du ma ne biir na ma léegi. Biir na ma ne mbëggeel rek a ka fay, leer na ma léegi. Sama xel du jóg ci yow.
Waaw, mbokk internet yi, fu mu ne nii commencé nañ dégustation bi. Sunu première maman bu ñuy la ñuy jox micro mu wax ñu moom plat bi lu mu koy saf. Maman, am nga parole bi, mën ngaa wax.
Translate.
Yeah, it's good. Yeah, but
It's absolutely delicious. It's very, very good. Very good sauce. Very nice.
Ah, maman bi nee na daal neex na. Ci gàttal dañuy daal di jàll sama càmmiñ bi, moom it mu wax ñu tey plat bi jaar na yoon am jaarul yoon. Tey bu doon note ngay jox Marie tey, loo koy jox? Te nga wax ñu tur bi ak sant bi. Mbokk internet yaa ngi lay seetaan.
Maa ngi tudd Souleymane Côté. Ñëpp ñi may woowee Jules Côté. Lii moom su doon man maa joxe note daal, 20 sur 20 laay joxe.
Waaw, kon
neex na trop. Waaw, neex na trop.
Macha Allah.
Jaajëf Marie, jërëjëf.
Yaay booy, yow de jot ngaa ñam plat wu Marie bi tey, loo koy jox wala kàllaamay joolaa ngay wax? Ñaaw sankendi ku jëla waan jebe noté Marie.
E silere be Marie bu jejak. Mane nama manji cosaan ye ku Joola. Nama manji cosaan ye ku Joola. Jike mana silum fite fu jejak. Ba ñoo fab. Janja Joola nane ba ñoo fab. Boy non bobo. Tule tu ka walo tentame. Ni nu rija jato tu manone ñanu riri uban tulara. Ke more fam pankure. Ndax wa ba ñoo fa bu sunsu. Bu totob. Wu poyo nu manjo Marie ni kuliti keno le tiken. Joola fang na li tikene ba silere bu jejak fam bu jejak.
Masha Allah.
Ba ñam moom a manjum fite jaw be tentame. Banu joku wanton tentame.
Malege.
Merci.
Kasanke na ko jajak. Waaw, soxna si, yow it dégusté nga. Mbokk internet yaa ngi jàkkaarloo yow, nga wax leen tur bi ak sant bi ak plat Marie bi ban note nga ciy jox.
Avant tout d'abord, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Mariama Faye, di xaritu Marie, di rakku Marie. Di leen jaajëfal si teewaay bi, di leen remercier. Déplacement bi dëgg la, sore na trop, mais avant tout ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Mën naa ne plat bi daal plat cosaan joolaa la. Macha Allah, man ñam naa ko. Neex na trop. Marie di la naan merci beaucoup, jaaraama, sa plat neex na, bari na.
Ñu ngi lay jaajëfal lu baax aussi yow tamit, Marie. Mun nga koo jàllale ci ka ca topp. Sama nijaay, yow it ñam nga. Léegi wax ñu plat Marie bi ban note nga koy jox, te nga baal mbokk internet yi, fàttali leen tur bi ak sant bi.
Di leen sant, di leen gërëm si teewaay bi ci plateau bi tey. Ndaxte tey plat bu fi teew nii sax, bu ma ko tiimee rek, xam naa ne ki plat bi moom cosaan la. Ñu koy naan fiitëf. Joolaa ñu ne ko fiitëf. Plat bi de, car macha Allah de, ñam naa ko, neex na.
Neex na. Togg bi jaar na yoon.
Togg bi jaar na yoon, amul lu mu saful. Donc loo ci xalaat rek muy ci quoi.
D'accord.
Waaw, kontaan naa trop ci Marie.
Ñu jaajëfal yow aussi. Soxna si du ñàkk yow.
Maa ngi tudd Ibrahima Diatta, ñu may naan Books.
Books.
Waaw.
Rafet na.
Allez, merci.
Soxna si, yow it jot ngaa ñam. Nga wax ñu plat bi lu muy saf ak ban note ngay jox Marie, tur beeg sant bi aussi.
Nje kare so Mariama Koli. Njomba safe Marie. Ndafu silo fu nje fango mi nje jula bare ñonga sile uyu. Yo pano ne monti jimbo na kendo fang. U fam me safe jimbo. Oto Marie ñonga yola. Ni jaken jaken.
Di bajut jimbo de.
Man rege ɲa. Nene se jimbo, usu fan si fo mo si sumi se jimbo e sanko kane ɲa. Wuli biri no ku mamo wuli uru no ban ku si. E kende boni ni te ba kolongap. Bara uri japa no ne jimbo. Bare jaat bu kana keti jaat ko ɲengari si jimbo ku kendo. Bare Marie ɲongal yo iju koti. Aw jaat ne war ne seni kado, yeno kado ye, pi seni portable ye, yeno kado ye. Merci.
Monsieur, c'est à votre tour aussi.
Le plat, comment tu le sens?
Oui.
Ah ben, le plat, c'est génial, c'est comme toujours quand ma femme fait la cuisine, non, voilà.
Est-ce qu'elle a bien préparé?
Et le témoin, il est là, regarde mon ventre. Voilà, hein. Ma femme fait toujours bien à manger, hein.
C'est bien, donc.
Aujourd'hui, c'est pas différent, hein. Ok, voilà.
Donc, tu as l'habitude qu'elle te fasse ces genres de plats?
Elle fabrique tous les différents plats.
Ah bon?
Ah, chaque jour, c'est différent.
Merci, c'est gentil.
Toujours bon. Alors, voilà, aujourd'hui, c'est aussi bon.
Voilà. Merci Marie.
Ok.
Merci chérie.
Ah, voilà.
Waaw, mbokk internet yi, ñoo ko déggandoo, parce que ñu ne togg bi fu mu ne ku nekk note bu baax la ko jox. Kon dañuy bàyyi invité yi ñoom ñi déguster, continuer seen dégustation, ñu daal di jël Marie toog ak moom nii, daal di sekk ak moom tuuti waxtaan, incha Allah. Waaw, mbokk internet yi, mun nañ ne émission bi yegg si na si cappaandaw gi. Ñu ngi nii war a am waxtaan bu ndaw bu ñu sekk ak Marie, mais balaataa ñuy xuus si biir waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu résumé ñu tey plat bi, doomu tiir bi, nu mu ko toggee de A à Z. Marie.
Naam.
Ñu ngi lay bàyyi nga jàkkaarloog mbokk internet, defal ñu résumé, maanaam li nga jot a togg añ bi ba mu yegg si fii.
Waaw kay, baax na, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci yéen. Di kontaan ci yéen seen ñëw bi. Macha Allah, kontaan naa trop daal. Di naan ni ma commencé togg sama ñuul bi, joolaay di ko naan fiitëf. Dama raxas sama ñuul ba mu set, daal di ko ñulug ci cin li. Boo ko ñulugee ci cin li, bàyyi ko mu bax ba mu ñor. Bu mu ñoree, ma daal di ko seppi, def ko ci gënn gi, daal di ko dëbb. Ma koy dëbb nag, damaa jël tamaate doom, mooy tamaate jàmb bi, daal di ko ci def. Boo ko ci defee, daal di ko dëbbaale. Boo ko dëbbee ba pare, bi ma ko dëbbee ba pare, ma daal di ko segg. Bi ma ko seggee ba pare, def ko ci cin li, daal di ko teg. Waaw, bu ma ko tegee ba mu bax, bu mu baxee, ma daal di jël sama yàpp, raxas sama yàpp, dagg sama yàpp ba pare, raxas ko ba mu set, daal di ko tëmbal ci biir cin li, ma bàyyi ko mu bax.
Mooy jiitu daal.
Waaw, mooy jiitu. Yàpp bi mooy jiitu. Ma ko bàyyi mu bax ba ma xam ne yàpp bi lu ko desee ñor bëreetul, ma daal di jël sama ñambi ak jaxato ak supame bi, daal di ko diigal, bàyyi ko mu bax. Bu mu baxee mu bax, ma xam ne léegi ñambi bi ak supame bi lu ko desee ñor tam bëriwut, ma daal di def samay naajo. Ma defee naajo bi, def sama carotte, daal di bàyyi boobu tam mu bax, ba ma xam ne léegi lu ko desee ñor moom dara dara desatul. Bu dul luy des tuuti rek ma wàccee. Ma daal di jëlaat sama tamaate jàmb bi. Tamaate jàmb bi ak kaani guana bi, daal di ko ci sotti. Ma ko ci sottee, ma bàyyi ko mu bax. Ak li des pour diw bi ba génn du bare. Ma daal di dëbb sama nokkos. Nokkos bi nag, ni ma koy dëbbee mooy damaa def sama tuuti kaani, daal di ci def laurier, def sama soble ñax, daal di ci def sama poivron ak sama soble. Waaw, ak netetu bi. Moom rek laa ko dëbbee parce que mooy sama jimbo. Man duma togg jimbo. Waaw, bu ma ko dëbbee ba mu mokk, ma daal di ko jël digal ko ci sama soos ñuul bi. Ma ko ci digalee nag, bàyyi ko mu bax, raxas sama jejj ba mu set, jejji sol bi ak jejji bër, daal di ko ci boolewaale digal, bàyyi ko nag mu bax ba mu ñeer. Bu mu ñeeree nag, ma doog koo wàccee. Waaw, noonu lañ toggee fiitëf.
Daal di teg sa ñànkatang bi ci côté.
Daal di teg sama ñànkatang ci côté bi, sebet sama ceeb. Cin bi mu baxee, ma sebet sama ceeb, tay ko ba pare daal di sóor. Waaw.
Daanaka togg bi yemb na.
Waaw.
Ah, macha Allah, macha Allah, chers amis internautes, man moom vraiment yàgg naa def activité domestique, mais bii impressionné ma. Pour la première fois bi ma commencé tournage ba tey, ma gis ku togg amul pepp bouillon, benn bouillon jaaru ci. Dafa togg naturel, te li ma ci gën a neex, dafa ñëw teg osam, xamb mattam, daal di jël cinam teg, togg. Togg bi neex na, jaar na yoon, moom la ko ñëpp noteel. Vraiment, benn mère bi moom dafa daanu leer. Mbokk internet yi, ku bëgg a togg plat bi rek, da ngay dugg AG Pro TV, nga déglu résumé ma mère bi rek, nga daal di togg fiitëf bi mu jaar yoon. Waa Marie, ñun fu mu ne nii nag, mbokk internet yi nga jàkkaarloo, ñu ngi lay laaj, yow nga fàttali ñu, wax ñu encore, ba tey xam nañ, mais nga wax ñu tur bi ak sant bi, fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màggee.
Man maa ngi tudd Marie Bassène. Maa ngi juddoo Bignona Bassène. Waaw, Bignona Bassène laa juddoo. Ma màggee Bignona ci boppam, waaye quartier bu ñu naan Medina Plateau. Foofu laa màggee, waaw.
Ah, am na solo. Léegi mën nañoo xam jàng nga école wala jàngoo? Bu doon jàng nga it, ban niveau nga yem?
Waaw, jàng naa école ba yem niveau quatrième. Ma daal di arrêté jàng bi, dugg ci coiffure bi, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Am nga profession mooy coiffure bi. Boobu ba léegi ñaata at yaa ngi ci? Ba tey yaa ngi wéyandi ci dem ci wala?
Waaw, ba tey maa ngi wéyandi ci dem. Léegi mun naa ne 12 ans. Waaw, 12 ans maa ngi ci coiffure bi.
Macha Allah, am nga ci sa place.
Waaw, à l'âge de 20 ans laa commencé coiffure.
Macha Allah.
Waaw.
À l'âge de 20 ans laa commencé coiffure, def coiffure.
Métier bi noo ko dundee?
Ah, métier bi moom, macha Allah, ndax maa ngi ci mën a faj sama soxla. Maa ngi ci jafandu, macha Allah daal, kontaan naa ci trop ci coiffure bi ma nekkee nii.
Amoo ci jafe-jafe wala genre, maanaam jafe-jafe yi ngay dund ci métier bi? Ndax métier boo gis tamit, Nga gis ñoo xamante ne am na ay kii yu ndaw, yow looy dund métier bi, noo koy dundee?
Waaw. Dëgg la, métier boo gis am na jafe-jafe. Waaye man sama métier bi moom, maa ngi ciy sant Yàlla daal, macha Allah daal. Jafe-jafe bi mooy xanaa bu ñu jotee am mooy feebar bu ndaw bi génn nii. Ci la jafe-jafe bi am foofu tuuti.
Liggéey bi xaw a Xaw a wàcc.
Liggéey bi wàcc, waaw. Liggéey bi xaw a wàcc.
Waaw, mais noonu
Nga xam ne activité amut. Dara amut, waaw.
Dëgg la, client yi dinañ ñëw mais.
Mais rarement la ñuy ñëw, ay benn benn ngay am.
Dëgg la, nit ñi ba xam nga kuy defaru, programme day am nga defaru.
Nga defaru.
Léegi bu programme amee, defaru bi mooy loolu.
Mooy loolu.
Comme dañoo tere daje yeeg yooyu genre. Moo tax ah, am na solo. Léegi les conseils sa moromu jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi toog croiser les bras, mooy loolu, benn loxo ci kër dafa metti, loolu leen di yedd?
Waaw, lu may yedd sama morom jigéen ñi mooy na ñëpp jóg yëngu, am ci lu ñu téye, ndax benn loxo jëmalul kër kanam.
Jëmul kër kanam.
Waaw.
Macha Allah, conseil bi am na solo. Marie, yaa ngi ci sëy?
Waaw, maa ngi ci sëy.
Boobu léegi ñaata?
2 at.
2 at.
Waaw, dugg naa ci 2 at bi.
2 ans de mariage ngay def nii.
Waaw, dugg naa, astafurlah, astafurlah, ci un an de mariage.
Un an de mariage.
Un an de mariage.
Macha Allah, mais d'ici boobu am nga ay doom yu mag, am nga ay goro wala am nga doom yi jël jabar wala?
Non, déedéet, amaguma doom. Sama jëkkër nag nasaraan la, nasaraan laay sëyal.
Ah, ok.
Waaw, nasaraan laay sëyal.
Dëgg la.
Waaye amaguñu doom.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, nasaraan ngay sëyal. Léegi mun nañ laa laaj tuuti tey, dundu ak nasaraan, looñ ci mun a yedd, loo koy dundee daal? Jëkkëru nasaraan.
Dund ak nasaraan neex na, neexul. Waaw, neex na, neexut, parce que nit ku nga xam ne bokku leen ni ngeen yaroo, bokku leen dundin. Waaw, moom nu mu yaroo fee ak nu mu dundee fii bokkut ak yow ni nga yaroo fee, ni nga dundee fii bokkul. Kon nag ñaar ñooñu boo leen dajee, il faut ngeen muñalante. Waaw, foog nga nangu di ko muñal, di nangu ci moom yenn, boo ko bëggee daal, del nangu ci moom yenn yi daal. Waaw, moom tam nga woon ko ne man tamit bokkuñu xeet, waaye man tam nii lay dundee.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Bu ko nangoo nga nangu ko rek, seen sëy day neex te day jëm kanam.
Ah, yal na Yàlla yóbbul sëy bi kanam, mu dem giir dund ko góor ki, giir dund ko jigéen ki, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yow fu mu ne nii yaa ngi sëy tey gaa, boo seetloo plupart population sénégalais yi, ñun ñu ay entre sénégalais la ñuy sëyal. Looy conseiller jigéen yooyu noonu, jigéen nu muy nekkee këram ak borom këram, nu mu koy dundee?
Waaw, li nga wax dëgg la, jigéen di muy nekkee këram ak nu muy dundee. Waaw, sëy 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 la rek. Waaw, sëy sëy la. Na jigéen ñi nañu muñal seen jëkkër yi surtout. Waaw, nañu muñal suñuy jëkkër. Waaw, góor na xale la, boo ko naxee rek nga moom ko. Waaye nag bu duggee ci kër nga fitnal ko, bu génnee bu ko kële neexalee rek da koy moom.
Dëgg la.
Te ñu dañoo bëgg a moom suñu jëkkër.
Góor ñi du ñuy xale de.
Ay bébé lañu, nañ leen na xoolal, jël sa liir bu ne sa xale bu ndaw muy jooy. Sa doom buy jooy, boo ko naxee du noppi.
Dëgg la.
Day noppi. Nañ naxee nañ suñuy jëkkër.
Waaw, léegi nag gis naa la tey, booba tey gis naa la sa jaagari jaagari, sa waañ beeg yooyu. Jigéen nan la war a mën a mel ci biir waañam, ci biir këram? Jeeg nu muy mel ci biir waañam?
Jeeg daal daa war a jonge ci biir waañam. Jeeg daal na nga jonge.
Ba xam Sër ak tiset nga war a def wala?
Déedéet, dafa sa tey baas bu baax, ba sa marinière bu toog, nga jaagar jaagar sa jëkkër di xool gauche, di xool droite, ba pare bool ci xeeñ lu neex.
Waaw. Waañ bi, condition waañ bi, état bi mu war a mel, waañ bi dafa war a set wala? Damay togg rek, damay bàyyi sama cin ak sama bool yi nu ñu mel noonu rek, waañ bi farful yi naa togg génne.
Ah déedéet, sa waañ daa war a set. Waaw, surtout hygiène daf cee bokk. Sa waañ daa war a set parce que luy dem ci biir la, biir amul fermeture bi nga koy ubbi ne xaaral ma xool.
Dëgg la.
Waaw, luy dem ci biir moom daa war a set.
Dëgg la.
Sa waañ daa war a set, say bool daa war a set, sa lépp daal daa war a set. Yow mi da nga war a set balaa ngaa togg.
Dëgg la gaa.
Waaw.
Macha Allah, mbokk internet yi, def naa conseil moom leen jox jigéen ci biir këram ni mu war a comporter, jël leen ci note. Waaye Marie, ba tey dañuy wéyandeeg yéen. Ma lay bëgg a laaj aussi, jigéen goo xamante ni bi dafay nerveux, gaaw a mer, noo tudd nga mer, li sa yaay nga mer, comme gars yi nuñ koy waxee. Yow xeetu jigéen bu ko Yàlla boolee góor, loolu leen di conseiller si ko góor ki di ko jigéen ki?
Waaw, lu ma koy conseillé mooy, banaa boo demee ba nga Yàlla may la jëkkër ji nga xam ne yow mi jigéen da nga gaaw a mer, Yàlla may la jëkkër ji nga xam ne du mer, na nga wàccee sa xol rek. Waaw, jigéen da nga war a wàcc, góor yéeg sa kaw. Mosoo dégg ji góor jigéen bu yéeg ci kaw góor de. Góor rek ay yéeg ci kaw jigéen. Kon nañu muñ rek ba am lu ñu bëgg.
Bu subaa sa doom yi mën a barke.
Dëgg la.
Waaw.
Ma ne li nga wax am na solo, sa expression bi rek yaa ko sañ a wax. Mbokk internet yi, Marie Bassène la ñu amoon tey comme sunu reine du jour, activité domestique. Marie, waxtaan bi fu mu ne nii dama koy jamale fii. Léegi ñun waa AG Pro TV la seet si woon, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci dalal gi ñu la dalal suñu biir émission activité domestique ak disponibilité et tout. Léegi ñun balaa nga ñuy bàyyi bu ñuy dem, bëgg nañ nga léebal ñu wala nga wayal ñu wala yaa xam loo ñuy may daal, waaye mayal AG Pro TV dara. Aïcha Garba ngi nii la seetaan, ngay doomu nday Aïcha Garba. Marie, may ñu ngay ree. Marie, ay ree nga ñuy may. AG Pro TV, Marie ay ree la leen may, nee na ay ree. Waaw, may ñun ay ree sa baax na.
Marie de bëgg na, Marie de bëgg na, Marie de bëgg na yaay. Boo yegee kër yaayam, woy ne ko Marie joxe na xol be. Marie de bëgg na, Marie de bëgg na, Marie de bëgg na Raphaël. Boo yegee kër baayam, woy ne ko Marie joxe na xol be.
Ah, foofu neex na. Xol bi daal joxe nga ko.
Waaw, joxe naa ko.
Ah, macha Allah, macha Allah, yal na leen Yàlla defal cat.
Amiin, amiin.
Ah, mbokk internet yi AG Pro TV, yéen ñu ñuy seetaan suba ba tey, mun nañ ne l'émission tire à sa fin, yegg si nañ ci cappaandaw gi. Léegi Marie, dañuy bàyyi nga jaajëfal, xam naa sa borom kër, say nit, say ànd jàmm. Waaw, nga tàggatoo ak mbokk internet yi, wax ñu léegi nuñ la seetsee, loo ci yëg.
Bi ngeen ma seetsee, kontaan naa, macha Allah. Parce que defal ngeen ma li nga xam ne xalaatuma ko woon. Waaw, xalaatuma woon ni seen groupe bi dina ma seet si fii. Waaw, di kontaan baa ci Aïssa Garba tamit. Waaw, man la sa doomu ndey Marie Bassène. Waaw, ànd bu yàgg bi dëmbaloon tey soog a ñëw, maak Aïssa Garba. Yàgg nañu lool. Waaw. Di kontaan samay invité tamit. Di leen naan jaajëf. Waaw, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, ndax bu leen neexoon bu ma leen wooyee du ñu ñëw. Waaye bu ma leen wooyee ñëpp bàyyi seen soxla ñu ñëw wuy si ma. Kon nag aw ma dara bu leen di leen gërëm, di leen sant bu baax. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal. Waaw, maa ngi di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñoom. Ak samay mère tam, sama yaay joolaa yi tamit, sama waa dëkk bi fii. Bàyyi ñu ma benn yoon, bu ma leen ko yëgalee, ñëpp a ne waaw, dañ ñëw.
Sa borom kër.
Waaw, sama borom kër tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom. Parce que tey bu ko neexoon dina ma doon ne Marie li du fa am. Waaye bu ma ko waxee rek ne ma, mu ne ma amul benn problème, li nga bëgg rek bëgg naa ko. Waaw. Kon tam moom it maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom. Waaw, jëkkër bu baax laa am, macha Allah. Maa ngi gërëm sama jëkkër, di ko sant bu baax, dama koo aimé. Man damaa aimé sama chéri. Waaw.
Waaw, loolu foor na. Waaw, kon mbokk internet yi, ñoo ko déggandoo, sunu reine du jour bi, macha Allah, kaddu yi mu indi am na solo. Mun nañ ne léegi ñun l'émission tire à sa fin. Man it maa ngi jaajëfal sama caméraman, le caméraman de sa génération di Aliou Sylla. Di remercier aussi El Hadj Mamadou Guissé, moom it jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Di remercier Aïssa Garba, di la naan tiir bi jaar na yoon de, wallaahi tiir bi jaar na yoon. Dommage nag ñoo la koy ñamal nag, muñal rek Garba, yal na sa jàmm yàgg. Kanta man nag, maa ngi leen di jox dig daje ci yeneen jotaay, incha Allah.